Bu set wecc bu jëbi Yàlla. Fu mu juddoo nag, ki sos yoon yi, fu mu juddoo? Mu ne ko képp ku juddu ci réewu jullit yi rek, fa mu juddoo foofu la. Foo mën a juddoo ci réewu jullit yi rek, kooku foofu la juddoo, foofu dat boobu la juddoo. Mu ne ko fa mu juddoo nag, mu ne ko moom itam noonu ko saalik, fu ko fi juddu ci nit ku baax ci réewu jullit yi rek, ci murid gi nga bokk. Mu ne ko ñen ñoo ko njëkk a topp nag? Mu ne ko almutaallimuna bil qiraa, mooy ña ko xam dañoo xamoon te jàng, ay borom xam-xam bu njëkk a topp. Nga xool piège ba mu ca jublu woon, jàpp ne rek falax falax la joo xam ne gars yi xamul fu ñu jëm wala ñu xamul kii ñoo ci dugg. Mais mu ne ko nag ña jàng te xam ñoom ñoo ko njëkk a topp. Mu ne ko lu mu bëgg yoon yi? Mu ne ko bëgg jëmmi Yàlla, murid jëmmi Yàlla rek la bëgg, wa maqsadu fa wajhullahi ta'ala al-karim. Mu ne ko yenn réew la nekkoon di wër ki sos yoon wi? Mu ne ko daal kooku daal mi ngi doon wër ci biir réewi jullit yi. Kuy wër ci jullit yi, foo mën nekk di wër ci réewi jullit rek, ci murid nga. Mu ne ko fu mu faatoo? Mu ne ko kilifa yu baax yi fu ñu faatoo ci réew yi jullit yi rek, foofu la kooku faatoo. Fu waaye baaxee rek ci réew jullit, foo nekk rek ci yëf yi nga bokk. Mu ne ko ñu des ci yoon woowu léegi dëgg-dëgg nag, yoonu murid dëgg-dëgg ñu ci des. Mu ne ko albaaquun an tariqatihim humul mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuun haythu kaanu. Nga xam delloo na ko ci ñetti mustalax yooyu ñu waxoon, iman, al islam wal ihsan. Mu ne ko ak fi mën a nekk rek, ñoo des ci yoon wi. Mu ne ko ku ko njëkk a dekkal fii ci Afrique de l'Ouest? Mu ne ko ku ko njëkk a dekkal fii ci Afrique de l'Ouest, dama lay wax ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jili wa Cheikh Abul Hasan Chazali wa Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu alayhi ridwanullahi taala. Cheikh Ahmad Abdul Qadir Jilani ak tariqa Qadiri la bëgg a wax, ak tariqa Chadiliya ak tariqa Tijaniya, nee na ñoo ko dekkal fii ci Afrique de l'Ouest. Xam na li ñu jul mooy ñoom ak seen ñi leen topp, ndax ñoom personnellement nekkuñu, duñu fi Afrique de l'Ouest, mais seeni muqaddim yi nag ay cheikh yi fi nekk ñoo ko fi dekkal. Beneen laaj ba mu ne ko kañ la dugg ci réew mi, yoon wi, te kañ la dugg ci réew mi? Mu ne ko dugg na fi jaar ci cheikh si ma nga xam ne sëriñ si nga xam ne dañoo àggoon ci Yàlla tey àggale ci Yàlla, ak fi mën a nekk rek ñoo ko wommata wommat ba indi ko fi. Kuy àgg ci Yàlla tey àggale ci Yàlla te dib sëriñ ñoo ko fi indi. Loolu mooy tontu fukkeelu laaj bi. Fukkee benn, mu ne ko fan la nga xam ne ñoom ñoo fa gën a bari? Mu ne ko daal li ma la mën a wax daal mooy fii ñu toll amul fenn ci réew yi foo xam ne ñi des ci yoonu dëgg-dëgg yi bari nañ fa, amul. Mu ne ko ñan ñoo ko njëkk jël ci yow ak ci gaa yooyu, ñan ñoo ko njëkk jël ci ñoom? Mu ne ko ña nga xam ne dañoo bëgg Yàlla, kilifa yu baax yi bëgg Yàlla ak nit ñu baax ñi bëgg Yàlla ca jamono yonante ba fi may waxee ak yow. Ku ma sa bëgg Yàlla te baax te sellal rek, mën ngaa wax ne ci yoon yi nga bokk. Mu ne ko lan mooy histoire am? Lan mooy histoire am? Mu ne ko histoire am daal mooy ma nga tàmbale ca gaddaayu yonante ba sallallahu alayhi wa sallam ba fi may wax ak yow, ca gaddaayu yonante bi ba fi may wax ak yow, ila hamsasin, donc mi 1345. Waaw, ah mu ngoog. Mu ne ko fa min al hijra nabawiyya ila hamsasin. Mu ne ko ñu ko jiite léegi nag, yoon yi ñu ko jiite, mu ne ko ñu wér dëgg-dëgg. Mu ne ko daal li ma la wan waxal mooy ñu wér wér ñu ko jiite de amu fi, amatu fi. Léegi nag foofu sëñ bi defal lu néew, xam nga fukki laaj ak juróom-ñett la ko laaj, waaye bi sëñ bi laajee fukki ak juróom-ñett ci da ko dëxëñ ci benn tontu, wax ca lu doy waar nag. Lu doy waar mooy li may wax ne sëriñ bi doxalinam day tàmbalee ci loo xam ne da ko bokk ak ñëpp, bu noppee nag dem ci li ko Yàlla jagleel. Moo taxoon bi may xam ne ma ne leen ba ma koy jéem a xamle, ma ne da ngay nekk jullit bu noppi gëm ni Yàlla fi Yàlla teg Sëñ Tuubaa, ndax am na fu Yàlla teg foo xam ne kenn fekk ko fa, te moo koy waxal boppam. Mu ne ko nag kilifa yi nag fii ma lay wax ak yow, man maa wax ne ki génn kilifa desutu fi kuy leeral ak bu dëggal dëgg-dëgg desutu fi. Mu ñëw nag léegi ne ko cosaanu kii lay tontu nag, fa usuluhu muminuuna muslimuuna muhsinuun. Nga xam ba tey fa mu koy delloo rek, ñu gëm Yàlla, nekk ay jullit, di rafetal, di ko teg ko ci tasawuf. Mu ne ko kañ la dugg yow mi tontu, kañ nga dugg ci yoon wi? Maanaam da koy yow Sëñ Tuubaa, kañ nga dugg ci yoonu murid gi? Mu ne ko dugg na ca ba nga xamee ne moom dafa nekkoon di yaakaar am gaa yu fi nekkoon, mu yaakaar ne kat ñu dëggal lañ, gaa yi ñu fi nekkoon ci kaw, mu yaakaar ne ñu dëggal lañ. Mu dem ba mu yàgg mu leer ko ne mbir mi demeewul noona. Fa ghayyabahu llahu ila al bahr, Yàlla yóbbu ko ci géej gi. Nga xam ne comme mi ngi tàmbali taxsis bi, Yàlla yóbbu ko ci géej gi. Mu ñetti wirdu yooyu mu tudd, muy wirdu tijaani wal qadiri wa chadali, mu jot ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi duuna wasita, bila wasita, da ko jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Mu ne bi sababi kasrati xidmatihi lahu. Nga xam darajatul xidma boobu te day ñëw di meneen mbir lu garaaw nag topp ci rek. Ba tey sëñ bay bind de, mu daal ne rek Yàlla def nag jël alquran ak islam dégg ko Sëriñ Tuubaa.
Wallahu ala ma naqulu wakil. Dama lay wax ne kon dañu tàmbalee ci li nga xam ne da ko bokk ak ñëpp ci saayir, waaye léegi dem ma ci yàgg nag mu xamle boppam nag, nazaani minal waral baaqil jooju may wax, nazaani minal waral baaqil xadim allamahum bi annani al abdul xadim radiyallahu taala anhu. Ndax islam beeg ihsaan beeg islam bi yooyu moom ñëpp ko bokk ci saayir, def nañ ci lu kenn deful. Waaye nag bu nee ba nekk xadim, dem ba nekk Yàlla di jël alxuraan ak islam di ko dénk, loolu beneen mbir la. Bu noppi ni wala ma naqulu wakil, waxuma waxi daanukat, waxuma waxi xaal, waxuma waxi chataxaat, li may wax lu leer la, Yàlla laa koy seddeel. Gis sëñ bi day tàmbalee ci lu simple di gën a jëm la gën a ko li gën a kéemaane. Day tàmbalee ci li mbokk ñëpp di jëm ca la ko Yàlla jox moom rek. Mu dem ba foofu ci boppam nag muy xamle boppam ci mbindam moo xam ne moom ci boppam mooy xamle boppam, moom itam noonu la ci def. Nga xam lii mbindum sëriñ bi la, ñàkk ñu bari ci yéen am nañ ko, waaye boo ko seetloo dama ci bëgg a wax ci rek ci démarche bi, ci doxalin bi, mooy day tàmbalee ci li mbokk ak ñëpp, daal di nag daal di àgg ci li ko Yàlla jagale moom nag. Waaw, ndax bu fekkee ne dafa wax ci kayit wi ne mi ngi xam ne képp koo xam ne xamoo mbirum ki bind araf yi, képp ku xamoo mbiram, maa ngi lay nuyu bi nga yeyool. Gannaaw ko ma di la xamal ne ki bind araf yi musul tooñ Yàlla, musul tooñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam, musul jëmale ci kenn ak neen ci dara gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ma ànd xelam ak léegi. Tey nag dafa bëgg leeral mbir moo xam ne dafa bëgg mu leer naññ naññ naññ, bu jógee wax lam-lam dootu am. Loolu moo di nga xam ba tey bi ngi tàmbali ci li mbokk ak ñëpp, Yàlla mooy sama buur, loolu moom ñëpp ko bokkaar. Rabbi wa sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent, mooy sama moo la ñu yónni ci man. Alquran mooy sama tegtal, hali dalili wa hudaya. Wal islaamu diini, islam mooy sama diine. Wal kaabatu qiblati, xabla mooy sama xibla. Wala loolu moom moo ko ñun dong yëpp ci zaahir ñoo ko bokk. Bu ñu julli Makka la ñu jublu, ñoo bokk gëm alquran, ñoo bokk gëm yonent yi, moo bokk gëm loolu. Yàlla sedd ko. Mu jógee fa nag léegi dem ci li ko Yàlla defal moom. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati ayunina wa jannatina wa junnatina wa wasilati ilayk. Nuyoo julleem gu tedd googu muy def, nga xam ne mooy pekkam, mooy ajjanaam, mooy léppam, mooy wasilaam, ab sëriñam bu muy jaar pour àgg ci Yàlla. Daal ci teg ay bayit yoo xam ne da koo génne nag pal ñuy wax pelmel, da ko génne ci xasida yu bari yu bokkul. Daal ne tàllal sama loxo jëmale ko ci keneen ku dul Yàlla, di ko jaarale ci barke bi yonent bi. Su ma ko defee day mel ne loolu damay gàllankoor far. Waaw, mënuma sàkku ci lenn loolu, ci Yàlla laa koy sàkku, di ko jaar ci barke bi yonent bi. Su ma ko defee ci leneen rek loolu damay gàllankoor far. Te Yàlla aar na ma ci lu ma bëggul, te kan dara du ma gàllankoor. Ma du yedi li gayri rabbi bin nabi man qaadani fi safari watanu bi xaylulatun bayni wa bayna ma uhib. Dal ne Yàlla jox na ma xéewal yoo xam ne ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama wasila yu tooy xépp la, yu neex la, yu dul jeex la. Dal ne Muhammad mooy sama wasila, mooy sama sëriñ, mooy sama wéetuwaay, moo may fegal noon yi, moo may fegal aw lor, moo may fegal njàqare, moo may fegal coono. Sama daraja nag man kaw ni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Sama daraja mooy dama nekk di jaamu Yàlla, di liggéeyal, di jaamu Yàlla bay doom jaamam, bay doomi jaamu doomi Abdullah bi. Lu may laaj nag ci Yàlla laa koy laaj, di ko jaar ci yonante bi ak saxaaba yi mu tedd ya. Dal ne nag ba tey xam nga loolu moom ak ñaan la, taxawaay tolluwaay la. Waaye li ci toppat nag mooy gën a doy waar, mu ne ahlu badar ay nga xam ay gaynde lañ, ñooy nekk sama kanam, ku ma jéem a jëm ci man baa nga jéem a lu noona ñooy sàkk ci yow pexe, doo ko fekke yow. Ahlu badar beneen mbir la, ndax ni am na naar bu ko sa laaj ne ko ahlu badar yi ngay war faral di tudd ñan la, saxaaba yi doon xeex la, mu ne ko déet, saxaaba yi fàtt nañ bu yàgg ña nga bar sax. Mu ne malaayika yi laaj jublu. Mu ne ko ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la bokk? Mu ne ko mooy seen njiit. Lu ba tey nag xam nga tolluwaay la boo xam ne kenn mësu dégg li wax lu ni mel. Ahlu badar yi malaayika yi ñi ngi fi nekk di ànd ak man fu mu jëm, ku jël lu dul man jëme ci noona, ku jël lu dul noona jëme ci man, ñoo lay fagaagal. Kooku beneen mbir la, te wax ne ay malaayika lañ. Ak ku añaan, képp ku jublu ci man te tuubuloo, bëgg maa lor mbaa nga bëgg lu ñaaw jëm ci man, da ngay sànku alko ba faaw. Yàlla moo ma ba tey mi ngi sant Yàlla, Yàlla moo ma nooyalal xolu bindee fii. Ku mel ne nag Yàlla da ko jëmee ci keneen, waaye da ko jëlee ci, da ko jëmee ci man. Ba tey muy doy waar, ahlu badar ñu doy waar. Mu tege ci te ne su ma bindee man arshul maliki day yëngu. Ida katabtu ihtazza arshul maliki wa ihtazza bi tasbihi kullu maliki. Malaayika yaag ñëpp dañuy rëng-rëngi. Loolu lu doy waar la, lu doy waar la.
Dellu ci ne bind naa ay mbind yoo xam ne day daw diggante arash ak kursi yi te day far ak sikki sàkka. Dama yàgg mooy daal li gën a gàtt daal, Yàlla daal jox na ma ci barke bi yonante bi loo xam ne ku jege du ko xam, ku sore du ko xam. Madaliyallahu bi xurmati nabi maa la yaraahu aqrabun aw ajnabi. Muy lu doy waar, muy lu doy waar. Nga xam ne texte bi rek boo ko doon jàng mën nga ci jëlee yu baree baree bare. Ndax bi daa wax ne bis ila kulli man lam ya'lam bi amri katibi hadihi alxuruf salaamun laiqun bihi, amma ba'd, fa inna katiba hadihi alxuruf lam yazlim Allaha tabaraka wa taala wa lam yazlim rasulahu sallallahu taala alayhi wa sallam wa lam yuwajjih ila ahadin bi awni llahi tabaraka wa taala wa bi jaahi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam batilan mundu aqil. Fal yawm yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'dahu shakk. Loolu mooy lan? Allahu tabaraka wa taala rabbi wa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nabii wa rasuli wa wasilati ila llahi tabaraka wa taala wal qur'anu dalili wa hudaya wal islaamu diini wal kaabatu qiblati wallahu ala ma naqulu wakil. Daal nekk allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana wa qurrati a'yunina wa jannatina wa junnatina wa wasilati ilayk. Daal ki teg bayt yooyu nga xam ne nag day mel ne ci la ko tënkee si signé ko mbir mi. Maddu yadi li gayri rabbi bi nabi man qaadani fi safari wa tanubi xaylulatun bayni wa bayna ma uhib asamani rabbi mimma la uhib. Madda wasilati ilayya rutaba minhu janiyan wa aduwi qartaba muhammadun wasilati wa junnati anil aadi wal ada wa jannati darajati kawni abdullahi wala mooy seni xadima abdihi ibni abdillahi ila ilahi llahi wa rasuli maa sihaabihi amil tusuli man amani bisu bi ma yesu aw yadur wa lam yatub fataaka zu qadrin wa dur. Nga xam ne boo xoolee da nga xam ne ci bayt yi ci xasida yu bari yu bokkul lu ko jëlee. La yenil xuluba Rabbul alamin wa li siwa durri yasuuqu man yamin ida katu tahza arshul maliki. Damay wax rek foofu dafa am sew sew bu ci nekk boo xam ñi su ko wax arash maanaam widdul, maanaam ida katu arshul maliki arash maanaam du fa neenul daa am na lu ci nekk. Xam naa loolu lay bañ a tudd. Waaw, ida katu ihtaza arshul maliki wa ihtaza bi tasbiixi kullu maliki. Dégg nga sëñ Fall li ma bëgg a wax. Zintu makatiba taduru bayna al arshi wal kursi yi tam xol may na li ma bind day jëmbeelu diggante arash ak kursi yi. Muy lu doy waar. Fi mu ko signé rek moo ci gën a jaaxal. Li ngeen dama ba ngeen xam ne li may wax li muy rëy rëy, madaliyallahu bi xurmati nabi maa laa yaraahu aqrabun aw ajnabi. Loolu moom mooy njobaxtal wax wi. Li ma Yàlla jox ci barke bi yonent bi, li ma Yàlla jox ci barke bi yonent bi, ku jege du ko xam, ku sore du ko xam. Radiyallahu anhu. Kon daal di subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alhamdulillahi rabbil alamin. Muy lu doy waar nga xam ne toujours dafay jóge ci li mbokk ak ñëpp dem ci loo xam ne moo cay wéet. Waaw, sallallahu radiyallahu anhu. Kon moom xam ne ne boppam fii, kon xam ne lenn ci li ko Yàlla may, xam leen ne fi mu nekk, xam leen ne bokkut ak kenn. Al muridu sadiq, ñu dem ci kon sëñ Fallou, ndax damay toppandoo sëñ bi, ndax sëriñ bi fukki question juróom-ñett lañ ko posé, mu tontu 16, dëxëñ ñettee ci des. Man tam su may tontu dama dëxëñ ñettee ci des. Waaw, mais damay ñëw ci xaqiqatul muridiyya. Xaqiqatul murid tam dëgg-dëgg murid moom dafay yomb. Sëriñ bi moom murid ni mu ko waxee rek. Waaw, ndax sëriñ moom ñaa leen moom kenn dégg nañ fii Cheikh Abdoulaye sax mu wax ne sëriñ bi moo tax ñuy wax murid. Koo xam ne boo amutoon kenn du wax murid, kon bu ñuy wax murid yaa tax. Moom mi tax ñuy wax murid nag lii la wax ci murid sadiq. Kon jërul ñuy wut sori. Moo ne jàngeen ko ba tey ci xasida yi ne melo yu murid dëgg-dëgg daal ñeent rek la. Da ngay dëggal ci bëgg mëgg sab sëriñ, da ngay jëfe ndigalam, saa bu ndimbali génn rek jëfe ko, te bu ca am dara looy gaaral. Sëñ bi wax na ko waaye déedéet. Sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar: alsidqu fi mahabati cheikhi abad, summa imtithaalu amrihi haythu warad, wa tarku l-i'tiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw, wa ma hu salabu lixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudrika thuqa. Donc kon ñeenti melo yi rek da ngay dëggal, da ngay topp sa digalu sëriñ te doo ca gaaral dara, ba noppi amatoo looy tànn, da nga yem ci loo xam ne tàmbalee ci moom yem ci moom. Mu ne nag fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudrika thiqaat. Kenn ku nekk da ngay seet sa bopp nag ndax ci nga bokkam déet. Kon bi ma formule istibaat ngay def rek dëgg gi, ndax dëggal nga yàgg sa digg su sëriñ ba mën a wax ne murid sadiq nga, ndax ndigalu sëriñ bi doo ci am looy tikk sàkk, lu mu wax rek nga def ko. Doo sëriñ bi wax na ko waaye, sëriñ bi wax na ko waaye boo demee déedéet amul waaye, sëriñ bi kii lu mu xas wax waaye amul waaye nag ak condition mu nekk sëriñ bu mat sëriñ, te sëriñ bi dana ko indi.
Du caa génn ku jóg rek ne sëriñ laa, sëriñ la. Ni nga xam ne du caa génn ku jóg ne murid laa rek murid la, murid sadiq la, déedéet. Lépp sëñ bi dina ko leeral. Kon te it ndigal li bu jógee amoo loo ci gaaral. Su ko waxee woon nii de, wala sëñ bi dafa lii, sëñ bi day lii, déedéet. Ak it amoo loo ci tànn itam, bu ko waxee woon nangam, bu ma sasoon nangam, bu ma defoon nangam, bu déedéet. Lu sëñ bi wax rek, ndax wax na ne sëñ bi tax muy wax sëñ boo xam Yàlla ko ci digal, sëñ bi dinañ ci waxee sëñ bi. Mu ne nag al murid mooy koo xam ne doo bëgg dara lu dul Yàlla. Al muridu laa man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Mu ne boo nekkee murid dëgg da ngay am ak bëgg-bëgg, da ngay am ak iraada, waaye du tax nga bëgg dara lu dul Yàlla. Su boobaa nag nga xam ne kii am murid la, waaye fekk yaa ngi am loo bëgg rek, day mel ne mbir ma des na. Kon sëñ Fallou, lii day yomb bu ñu waxee kii murid saadix ni ko sëñ Tuubaa waxee, ku nekkul ku melo yoo dajewul ci yow rek nga xam sa bopp, day daal yomb lool. Dëggu gi, bëgg sëriñ bi, bëgg sëriñ bi ngay bëgg, jëfe ay ndigalam, doo am loo cay gaaral ak loo cay wax, waaye ak it doo am looy tànn fa sëriñ bi jaarale nga jaar fa, waaye nag ak condition mu nekk sëriñ motum sëriñ. Kon loolu mooy critère wala maa yi nga xam ne moom la sëriñ bi dugal. Léegi nag bu nit jógee nag ne man murid sadiq laa, ci gàttal rek ndax ko waxtu waa ngi jege ba tey, bu jógee ne murid sadiq laa, dafa mel ne comme damay wax ne ñaari mbir mën na ko waral. Imma yéene ju rafet, gis martaba bi nga xemeem ko, xamul ne waaye xemeem nga ko rek, man murid sadiq laa, dama ko xemeem rek bëgg ko nekk. Loolu mën na ko nekk. Boobaa nag xëy na dara nekku ci, ndax da nga ko xemeem, bëgg nga ko, xëy na àgg ci àggoo ci gis loolu, yow da nga ko xemeem rek xam ne lu baax la ngay ñaan àgg ca. Ndax xam nañ fi kilifa gu baax koo xam ne daal wax sëriñ bi, bu ko sëriñ bi ne loo bëgg, mu ne ko mel ni yow rek. Waaw, ba mu ne ko loola faat na, am lu ko ci teg, xam ngeen ko, du ma tudd kenn waaye xam ngeen li ma bëgg a wax. Kon nit ki mën naa bëgg tudde boppam murid saadix ngir yéene ju rafet, husn niyya, ndax gis martaba bi mu xemeem ko. Nit ki mën na ko bëgg itam ngir bëgg àdduna. Bëgg àdduna itam lay am, jóg rek dégg muy daraja yoo xam ne wala martaba boo xam ne rëy na, nga yaakaar ko, nga bëgg àdduna, bëgg loo ci jëf ba ko utiliser, tax nga ne man murid saadix la. Waaye yombiwul noonu, ndax bala ko nit a nekk dafa am fu ñu ko daan jaaree, ay tarbiya, ay tazkiya, ay tasfiya, ay taxliya, ay tarqiya, yooyu nga xam ne dañ daan jaar ñu wulli la, dañ koy wulli comme ab der, dañ ko jëlee bu ñu ko feesee yéen kenn ñoo jariñoo ko, dañ koy wulli yóbbu ko ci laxunde yi, fu ne ñu daane ko ci weer ko, tapp ko ba door ko mool ñu mën ko jariñoo. Waaye doo jël ab der rek nga dala jël ne leel ko ñu julli, du sotti, foog ñu am fu ñu ko jaarale. Nafsi bi ci bopp nañ koy tàggat, nafsul amaarati bi suu, an nafsul lawaama, an nafsul mutmainna, an nafsul radiya, an nafsul murdiya, yooyu yëpp dañ ci daan jaar, muy ay étape, ay maraaxil yoo xam ne nit ki da cay jaar, ñu jaarale ko ci ba mu door xëy ne murid sadiq la. Waaye doo tëb rek ne moom laa nekk. Te itam dañ ne sëñ bi am na ko ma sa wax ne ko kii de sama taalibe la, gërëm naa ko, mu ne ko yow nag ku la gërëm, ah yow ku la gërëm. Kon nag taxamus li may wax, taxamus martaba, loolu ak bëgg àdduna lay doon. Su fekkee ne tafsir bu njëkk bu ma wax moom la, nga xam ne da nga koy xemmeem bëgg koo nekk, loolu dama yaakaar ne wàññiwul dara. Te boobaa da nga góorgóorlu par nekk ko, loo xam ne wala nga dégg ne dana ko tax am, nga góorgóorlu ca. Waaye bu fekkee ne da nga ko def ngir bëgg àdduna nag, kooku bëgg àdduna moom kooku da ngay nax sa bopp. Waaw, da ngay nax, dama koy wax ne fii sëriñ bi bu njëkk bala ngaa àgg ci martaba maratib yooyu, da nga daan am foo jaar, ñu tàggat la ngay wéet. Loolu lañ xamoon ci suuf yi bu njëkk, dañuy isolé wu, nekk ci xunt yi, nekk ci kaw doj yi, nekk ci garab yi, duñu liggéey, duñu jënk, duñu def dara, ndax di wér daka ñaan ak jàng Alxuraan. Sëñ bi day wax ne nga boole loolu lépp nag, mu boole ci nag indi la xasida yoo xam ne day defar te doo àgg ci loola. Tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu rabbaka agna kama agna. Kon mbindam yi day àggal nit ci Yàlla. Mën naa am fa nga xam ne taqlidiyan fa lañ daan jaar bu njëkk, sëriñ bi dafa taxañ loola. Damay wax ne sëriñ bi dafay istisna, sëriñ bi exception la. Maanaam day coobare Yàlla joo xam ne fa nit ñi daan jaar ak fi ñu jaar du bokkul. Tawaytu tariqal qawmi waxtam ti daax yi wax na foofu ne mu ko waxee. Nga xam ne matx boobu muy wax sallallahu alayhi wa sallam di ci def révolution bu doy waar, ndax bu njëkk matx dañ ko daan def li takassub, wala ngay matx ngir ñaan wala moom, mais matx yi da koy def ak jaamu Yàlla. Inni bi matxi aayantu ribxi. Donc damay wax ne boo doon gam-gamle diggante martabatu murid sadiq ak ci yeneen maratib yi am ci institution yi ci àdduna rek, mbirum àdduna yi xew rek, moo xam armée bi la wala ci civil bi la wala yooyu rek, mënoo tëb tëb rek tey ne man colonel la. Déedéet, yaa institution militaire boo xam ne dañ ko organiser, mu am ay règlement, am fu muy jaar, nga am foo jaar, ñu war la tàggat, nga jàng ko, donc ba àgg ca commandant, capitaine, xaw ma lan, nangam nangam, comme leen na ko ba nekk colonel, mais du mu doo tëb rek ne colonel la. Soo ko defee siiwal ko mu dëgg ci yow, man am na fu ñu la jaarale, wala nga tëb ne général la tey, wala mu tëb ne commandant la, déedéet, dafa am foo jaar. Damay wax ne ci leeral li ma bëgg a wax rek, Day wax ne Sénégal li Ibnu Khaldun dafa am lu muy wax ne nadariyatul ghalaba, day wax ne al maghlub mulaun fi taqlid al ghalib, maanaam nit ki dafa am tendance roy kilifaam, ki nga xam ne moo nekk ci bopp mbooloo mi, nit ñi dañuy am dañuy am bëgg-bëgg di ko roy. Ba day wax ne Sénégal boo gisee ci titre yi, bu njëkk am na jamono agrégé moo xewoon, kooku dafa agrégé grammaire, kooku dafa agrégé médecine, agrégé, ndax booba jëwriñ dafa nekkoon xañ na dafa agrégé woon. Ñuy dem ba mu yàgg administrateur civil xew, administrateur civil principal de classe exceptionnelle, nangam nangam, yooyu xew xëy tolluwaay la woon. Ñuy dem ba mu yàgg avocat xew ak professeur d'économie wala de droit, avocat. Ñu dem ba mu yàgg yooyu soo jàll, ñu dem ba mu yàgg ingénieur géologien xew, ingénieur géologien la nangam nangam, yooyu xew, xam ngeen li bëgg a wax. Ñu dem ba mu yàgg nag léegi inspecteur des impôts yi xew, inspecteur des impôts de classe exceptionnelle, inspecteur du trésor, inspecteur du plan, waaw, yëf yi mel noonu. Damay wax ne même ci bopp yi sax ni ñu koy defaree, boo ko seetloo loolu da ci am. Dafa am ay jamono dañ daan à la brosse, di diw kawar yi, di ko peñe, di kii nangam nangam. Dem ba mu yàgg nel xew, nel de ah sax laa ba mu yàgg sax keer jëkk xew, bàyyi kawar gi mu weex, kawar gi mu weex, parce que njaatige loolu defoon. Ñu dem ba mu yàgg nel xew, nel xew. Ñu dem ba mu yàgg mbaxane yi Mohamed V yi xew, moom la ñuy wax kalo. Ñu dem ba mu yàgg léegi mbaxane yi lema xew, pexe amul, ndax njaati kii loolu lay def, moo tax ñu ko ciy roy. Donc li ma bëgg wax rek, nadariyatul ghalaba loolu dafay feeñ ci mbir yu mel nii. Su fekkee ne murid saadax loolu la ci dugal, mën naa baax ci wet googu, mais bu la ci dugal àdduna, bu dugg àdduna, bëgg àdduna dugalee rek, musiba la. Murid bi nag pour mu yéeg ca fa muy war a jëm dafa war a jaar ci loxob sëriñ. Waxoon naa ne sëriñ mënu cee ñàkk, dafa war a jaar ci loxo sëriñ boo xam ne moo koy tataga, moo koy tette, di ko wan fi muy jaar. Bu njëkk sëriñ bi wan na, wax na sëriñ boobu nu muy mel, nga xam ne defe naa mas nañ cee waxtaan ci xasitu xoqa, nga xam ne wax ne sëriñ bi daanaka day mel ne booba ci njàngale mu rëy mi boppam la doon melal, waaye da koo indi ci taswir ne gaa yu baax yi nii lañ meloon. Waaw, wax ne gaa yu baax yi dañ daan ami daraja yu kowe kowe, te dañ daan fegal ab murit lu koy sànq. Képp ci gaa yu baax yi sëriñ la, boroom xam-xam la, ku ragal Yàlla la, day yaraate ci ay azkar ak ay xaalaat, te dañu nekkoon expert ci feebari xol yi. Loo am solo, sëriñ dëgg da ngay nekk expert ci feebaru xol, nga xam ne lépp lu nar a gàllankoor nit mbaa lu ko nar a indi taxe di dañ koy faral fagal. Kenn ku nekk ñoom nit ku yiw la, dafa ragal Yàlla, dafa jub, dafa tabe, fu mu dox fu mu nekk rek ma ngay jàllale ay ndénkaan ak i leeral ak i laaye biir. Lépp loo xam ne mooy xuduud nafs, moo nekk ciru bakkan, parce que bakkan day gàllankoor. Wax nañ fi am na nafsul allawaama, nafsul amara bi suu, nafs moom la ñuy tàggat ba mu àgg ci nafsul al mardiya, nafsul mutmainna, nafsul radiya. Loolu lépp ay étape la, ay tolluwaay la yoo xam ne dañ ko daan jaarale dikki. Mu ne nag kilifa yu baax yooyu nag dañoo seen ragal Yàlla ci la ñuy jaar di faral cëru bakkan ci nit ki. Kenn ku nekk ñoom da doon borom xam-xam boo xam ne da nga am xam-xam yu sew, yu xóot. Yoonu Yàlla dañ ko daan leeral mu leer naññ ci kanam ñëpp rek. Dañuy jël xolu nit raxas ko, mel ni nit di raxase xol, xaj ko. Li Cheikh Fallou Mbacké dara wax Yàlla ne li ñu fi indi mooy xaje ak xajoo, xaje ak xajoo rek. Nit ki da ngay ñëw la nga tax lañ koy ñu xaj la, maanaam raxas la, fóot la ba nga set, ñu xajoo la nag. Noo am loo bari bari ba nga mu xajoo la nga nekkee ba say ba nga moom. Loolu mooy ittisaaw sadr wala yaatu dënn wala tasaamox yoo xam ne defe naa waxtaane woon nañ ko fii. Noo mën a mel rek ñu xajoo la, defar la. Mu ne ñooña kenn du toog ak ñoom bu yàgg nga jotaay ba soof la, ndax boo toog ak ñoom dañ lay yokk ay texe, dañ lay yokk ay daraja. Lii ba tey ci téere si Abdou Lahad la jógee. Xasida gi dégg ngeen ko ba tàyyi ne ko sëñ bi tekkee: wa kullun min jumlati salati zu rutabin yakfil murida maridan daa riwayati, kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun, minhum murabbin muraqin, minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Ay junji ak i waxit ak i xoole ak i def, dafa lii wax lii da ko daan def. Kullun xabirun bi adwaa'il xulubi maan yakfil muridina anwaa shaqawaati. Lépp loo xam ne indi texee di rek dañ la koy dàqal. Képp ku nekk ñoom kullun karimun taqiyun, dafa ku nekk ñoom dafa tedd, ragal Yàlla, jub, tabe. Kullun karimun taqiyun zu hudan wa saxan yumdul man an nasihata fi kulli albariyati, yamxu bi taqwan xudud an nafsi jumlatiha. Ragal Yàlla gi la ñuy dindee cërub bakkan ci nit. Yaa uluman min al mawla saniyaati.
Yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati yamxu an alqalbi reynan qad yudannisuhu maxwa almugassili an thawbi najasaati ulaika alqawm. Mu ne gaa yooyu daal moom laa yushqa jalisuhuma, kenn du am malal ci seen toogaay. Waaw, lu tax yuksibuna muridina saadaati, ñoom de ndax murid bu toog ñoom dañ lay yokk di la yéegi di la jëmee kaw. Kon loolu mooy gaa yi bi nga xam ne sëriñ bi yéegee ci Yàlla bi defee rek noonu la war a mel. Kon noonu la tarbiya bi mënoon dem, noonu la tarqiya bi doon demee. Sëñ bi waxat feneen lu doy waar ci ab sëriñ, nga xam ne bu caagee bu dee sëriñ rek ku jóg nekk ko, waaw, bu caagee am murid tam ku jóg nekk ko, ndax dégg ngeen murid la mu ca wax ñeenti melo yi. Sëriñ nag fii da ciy wax loo xam ne moo gën a doyati waar nag moom, nga xam ne moom itam ci mbindum sëriñ bi lañ ko jógee, page ñaareelu xët mi ci majmua Cheikh Abdoulaye boobu muy tudd. Dafa wax ne maa ngi lay xamal ne dafa mel ne booba am ku muy tontu, da ko tam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Kon dafa mel ne ab lettre bu muy tontu nit, te xam nga ñoom seen temps seenum jàngale la ngeen di jàng ci usul rek dañuy wax al ibra bi umumi lafz la bi xusus sabab. Bu ñu bindee wax jàggeenu contexte ba tax mu wax ko rek ci wala, mais wax ji day valable ba toujours bu continuer. Day mel ne Alxuraan xam ngeen ne aaya bu ci nekk wala moo aaya bu ci nekk am na sababu nuzul, mais teewul bu loola jàllee itam aaya ba day valable, ndax charia day am portée am, day am ci ñëpp la jëm. Waaw, moo tax ñu naan al ibra bi umumi lafz la bi xusus sabab, am na sabab bu tax mu wàcc, waaye teewul bu fa jógee acte ba day daw ci ñëpp. Lii itam ab lettre la bu mu bind kenn, waaye li mu ci wax day valable toujours. Da caa wax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Gannaaw loolu dama la bëgg a xamal ne murid sadiq te sëñ baa ngi ciy dellu si, bu fekkee ne dafa bëgg jariñu ci sëriñam, day yaakaar ne sëriñ bi dafa nekk digganteem ak Yàlla. Day sëriñ bi dafay nekk lu nekk digganteem ak Yàlla, muy jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem, dal di gëm nag ne sëriñ bi lu mu ko digal ci ndigalu Yàlla la koy def, lu mu ko tere itam ci ndigalu Yàlla la ko tere. Lu ko digal dara ci lu ndigalu Yàlla, lu ko tere dara ci lu ndigalu Yàlla. Képp koo xam nag li nga gëm, na nga xam ne njëriñ yépp da nga ko yor àdduna ak àllaaxira. Waaye sëriñ boo xam ne nag ko loolu mooy wàllu taalibe bi, day war gëm sëriñ bi, xam ne sëriñ bi dafa nekk digganteem ak Yàlla, lu mu ko digal Yàlla ko digal, lu mu ko tere Yàlla. Ndax sëriñ bi lu Sëriñ Saliou Mbacke waxoon rek, yoonu murit du yoonu maa ngi dem fekk ma fa, du yoonu bu subaa nga demal jiitu ma mu ñëw de, nañ ànd dem la. Ah, dañ ànd dem, te ànd gi nag ndigalu Yàlla lay teg ak ndigalu ak tere Yàlla rek. Al imtisal bi, topp ndigal li bàyyi tere yi. Ñu li Cheikh Mourtada daan tënke de, góorgóorlu ci ndigal yi te moytu tere yi. Waaw, képp mu ngi loolu. Mu ne ko nag, mu ne képp koo xam ne li nga gëm, gëm nga ne sa sëriñ bu la digalee Yàlla la ko digal, bu la teree Yàlla la ko digal, ndax digal Yàlla la lay waxaat rek ak tere Yàlla. Képp koo xam ne gëm nga ko nii nag, da nga am njëriñu àdduna ak alaxira. Waaye sëriñ boo xam ne nag da ngay digle mbaa ngay tere ci sa bànneexu bakkan, amoo ci ndigalu Yàlla, amoo ci ndigalu Yàlla, te sa bakkan ngay topp rek, da nga réer, da ngay réer li fa dallun mudill. Loolu defe naa leer nañ. Mu ne ci loolu nag laa waxee woon ne wa wajaba taat, war na topp ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ci laa ami li ma bëgg. Ñi nga xam ne ñoo jiite diine ji tey ñu mat, ñi nga xam ne duñ gis dara ci ñoom lu dul rafet. Waaw, muy texte bu doy waar. Waaw, ama baad fa inna al murid as-sadiq ida arada al intifaa ya'taqid fi shaykhihi annahu wasita baynahu wa bayna rabbihi wa yamtathilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqin bi anna shaykhahu la ya'muruhu bi shay'in illa bi idnillahi tabaraka wa taala wa annahu la yanhaahu an shay'in illa bi idnillahi tabaraka wa taala. Wa man kanat aqidatuhu hakada fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunya wal axira. Wa kullu shaykhin ya'muru wa yanha bi ghayri idnin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulillahi alayhi salatu wassalam wa ya'muru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha fa dallun mudill. Def naa leer nañ. Leer laaj ci murid sadiq bi, ki ne murid ak murid, leer laaj ci ki ne ab sëriñ la. Moo tax mu ne nit ñi nga xam ne dañuy topp yonante bi di seet mbooram di ko rafetal, yonante boobu nga xam ne moo ma jox li ma bëgg, mooy ñi kilifay diine yi nga xam ne dañoo mat te duñ gis ñoom dara lu dul rafet. Ci loolu ñu ñëw ci at-tarbiya, sëñ Fallou, ñu gën a tënk rek, wala mulazama, maanaam taqoo ak yar. Dama ne li daan am lu ko jiitu moom mii, nit ki daan nekk di ñu koy tàggat muy wéet li ci ëpp, daan nekk ci ay xur, mbaa mu nekk ci am néegam tëju, mbaa mu nekk ci jàkka ja, mbaa mu nekk ci fu muy antikaafe. Du am benn activité économique, ngeen baal ma ci waxin wi, benn yëngu boo xam ne day yëngal jamono, di indi meññet, di indi jeexit. Day mel dañu daw àdduna.
Sëriñ bi nag li mu indi dafa nekk li may wax sawra suufiya boo xam ne dafa kéemaane, ndax du la wax ne da ngay bàyyi alxuraan ya nga daan jàng, da nga koy gën a yokk ne ko daan jànge, wird ya nga daan def, alxuraan ya nga daan def, azkar ya nga daan def, mais da nga ko boole di yëngu nag. Mais yëngu gi da nga ci jublu am ngërëmul Yàlla, da nga ci jublu ngërëmul Yàlla. Mu day mel ne dafa instrumentaliser, ngeen baal ma, activité économique pour àgg ci Yàlla, muy lu doy waar. Loolu kenn fekk ko ci. Bu njëkk li daan am, ku ñaa wax ne suufi nga wala nitu kii nga, da ngay isolé rek, sol sa mbubb mu xar, nekk sa suuq, dégg nga, yaa ngay wér guddi ak bëccëg, guddi gi yëpp da nga koy woor, bëccëg gi da nga koy woor, bu guddee ngay fanaane naafila, waaye daanaka boo lekkee dañ la ko sarax, dañ la ko may. Sëñ bi nag dafa génn loolu ci ñun, ndax wax na li ngay liggéeyee boo la taxa loo fii, mbaa mu jaay loola, mbaa mu bay loola, mbaa nga nekk sa menuisier ba, mbaa nga nekk ci classe bay jàngale, mbaa nga nekk ci avocat ba di lay, mbaa nga nekk ci université ba di jàngale, mbaa nga nekk ci tailleur ba, mbaa nga nekk ci wuude ba, la ngay liggéey da nga ciy jublu jaamu Yàlla. Loolu moo tax mu tudde ko alxidma. Bu njëkk xam ngeen ne mustalahaat yi bari woon na, al amal mën nañ ko tudde, mën nañ ko tudde al shughlu, mën nañ ko tudde al nashaat, waaye sëñ moom alxidma la ko tuddee. Xidma nag day am maanaam suufi boo xam ne day àggale ci Yàlla, muy mu doy waar lu kenn fekkul. Ba tax dégg nga ba muy man melal boppam mu ne darajati kaw ne Abdullahi xadima abdihi ibni Abdillahi, damay yëngal, damay jaamu Yàlla di topp liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xidma boobu dégg ngeen ni ko sëriñ Bachir Mbacké radiyallahu anhu firee woon ne ñetti biir rek la: salaatu sitta, salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa atisaay. Da ngay day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom benn weer, di ko julli ci moom juróom benn weer, di ko roy nag ngën ji rafet roy, xusnul iqtidaa. Mu ne al ittisa mooy xusnul iqtidaa, da nga koy roy ngën ji rafet yoon. Loolu nag la sëñ bi wàcce ci ñun dongo yi, nga xam ne ba ngeen ku ne te am na lettre bu ñëw ci kanam boo xam ne dina gën a leeral lépp. Kenn ku nekk sa situation, day wax nit ku nekk xaal nga, nit ku nekk cas spécial nga. Maanaam li benn garab boo ko jëloon fii fi mu ne nga jox ko 10 nit, mën naa am kenn ka day faatu, kenn ka day gën a wér, kenn ka mën naa am day paralysé, kenn ka day gumba, ndax nit ñi bokkuñu, âge yi bokkul, poids yi bokkul, dégg nga, antécédents médicaux yi bokkul, kenn ku nekk fa nga bokk ak say bokk fa ñu bokk, tension yi bokkul, poids yi bokkul, li yëpp bokkul. Nga xam médecin boo ñëwee di ko seet, nga xam yooyu yëpp lay seet, dana seet sa poids, seet sa âge, seet sa tension, seet sa yooyu yëpp, seet sa glycémie, sa suukar, sa lépp lay seet pour doo laa mën a jox garab. Waaye boo ñëwee ne ñëpp da ngeen sol ci benn jox leen benn garab, ñëpp dañuy faatu. Moo tax mu ne ko amilu naasi bi qadri uqulihim, dana ñëw ci kanam. Moo tax sëñ bi ñi mu daan liggéeyloo nit ñi bokkuñu, ñi di leen di gorloo, ñi mu leen ëwloo, ñi mu leen bind looy kaamil, ñi mu leen bayloo, ñi dégg kenn ku nekk li lay defar da koo xam, parce que xabirun bi adwaa'il qulubi la, dafa leen expert ci feebari xol yi. Ñu baax ñi mu defaree itam loolu lañ xam, noonu lañ defaree ba ñoom ñuy defaree, defar ba ñuy defaree. Waaw, kon sëñ bi loolu fi nekkoon da ko fee bàyyi, waaye indi ci leneen loo xam nag kenn fekku ci, mooy ngay def yëngu di yokku réew, di yokku àdduna, di def développement, mais jublu ci jaamu Yàlla. Doo ci jublu dara ci bëgg àdduna, doo jublu dara bëgg alal, waaye da nga ci jublu ngërëmul Yàlla. Mu tënk ko ci bayti bi mu wax ca gaa yu baax ya, ndax gaa yu baax ya bi mu waxee niñ mel ba noppi, seen maandu, seen xam-xam, seen gëm Yàlla, seen tabe, seen lépp, dafa nekk ne mu teex na ñeel na murit bu dëggal boo xam ne daf leen a bëgg, mbaa mu di leen liggéeyal, mbaa mu di leen jox addiya. Kon day mel ne kon gën naa tasaare ni ñuy jegee Yàlla, dootu rek ay wird ak ay wird, mais bëgg nit ku baax te bëgg dëggu ci yow sax dana la àggale ci Yàlla. Joxe addiya ngir Yàlla, te addiya ji mën na nekk matière, mën naa bañ a nekk matière, ndax gis nañ fi addiya yoo xam ne du matière. Sëriñ Fadlu mi mu ñëw tudd wax na sëriñ bi ne ko ahdaytuha lakum bi ghayri manni, ak suñu njureel, ak suñu njureel la ko jox addiya. Gis nañ fi kilifa gu baax itam nee nañ bi mu jébalu sëriñ bi daf ko ne lu jiitu may jébalu la ma daan jaamu ci Yàlla ak daan ko def ci lu baax lépp, bu ko Yàlla nangoo yool ba jox na la ko addiya. Du ma tudd kenn, waaye su ma junjee rek ak ngeen xam ko defoon. Ba may laata may jébalu ci yow, la ma daan def ci lu baax, di jaamu Yàlla, jàng Alxuraan ak weer ak def lépp, bu fekkee Yàlla nangu na ko, lu ci nangu lépp yool ba jox na la ko addiya. Te ñu ne sëñ bi ne ko nangul nañ la ko, waaye xam nga li nga wax nu mu demee? Mu ne ko déedéet dem Mbàkke. Mu ne ko mi ngi mel ne rek nga demoon ba ci digg àll, nga yor ci ndox lu tollu kubiiru satala, nga bëgg caa naan, sangu ca, fóot ca, raxas ca, nga taseeg borom géej gu lewet, nga ne ko kaay ñu boole, mu nangu, te raw na ko. Nga taseeg borom géej gu lewet, nga ne ko kaay ñu boole, mu nangu. Kon addiya du nekk matériel bu ñuy joxe rek, mën naa nekk leen lu maanaam yi, parce que sëñ Fallu ak njureel la joxe addiya. Kilifa gu baax ci may wax moom jaamu Yàlla gam na def yool ba la jox sëñ bi addiya. Sëñ bi ne ko nag wax ko lii mu ko wax. Kon kooku kenn xamul lu mu doon. Moo tax ñetti ponkam yooyu nga xam ne ci la teg yoon wi, ñetti yi ba wax ne moo xam da nga koy sopp gaa yi baax ya, te moom boppam lay wax booba, wala ngay joxe addiya, wala nga koy liggéeyal. Boo ko defee foog ñetti am, ndax joxe daraam baa nga koy def bala nga ko am da nga mën a liggéey, da ngay liggéey.
Moo tax loolu ñu tuddee al kasbul xalaal. Liggéey itam balaa aw yoon da nga ko teg ci xam-xam. Moo tax al ilmu naafi daal di jëw. Loolu lépp boo koy def itam bu am tëkk yar ak teggin doo am solo. Moo tax al adabul mardi ñëw, mooy ñetti ma ki itam yooyu nga xam ne moom itam ci yi taaral yoon yi la bokk, li nga xam ne mooy fondement yoon wi ci cëslaal yoon wi ci la bokk. Gannaaw boo gëmee Yàlla nekk mu'min muslim muhsin, da ngay am qualité yi nag. Da ngay yëngu ci al kasbul xalaal, mooy da ngay yëngatu ngir mën a faj say aajo. Da ngay bari xam-xam, ndax xam-xam ci ngay teg loolu li ngay def ci nga koy mën a teg mu leer, mooy al ilmu naafi. Ci al adabul mardi da ngay rafet jikko. Loolu mooy tax yëf yi mat. Moo tax da ngay dégg ca baytam boobu mu doon ñaan borom bi da ko ne inni ilal ilmi wal amali du arabin wali taaddubi suqha li wa kamilani. Inni ilal ilmi wal amal du arab wali taaddubi, am ñetti yëpp day ñëw: liggéey ak xam-xam bu am njëriñ akub yar. Akub yar mooy jikko ju rafet. Mu wax ko bu rafet nag ne Yàlla nga mot li ma wa kamilani. Te damay wax ne ñaan la, te Sëñ Tuubaa dafa fonk ñaan, te ñaan dafa doy waar. Ñaan dafa garaaw lool lool, nga xam ne da ngay dégg ñu ne mooy muxul ibada, mooy yuqu jaamu Yàlla. Waaw, al imam Shaatibi dem da wax ne moom al du'a huwa al ibada, moom mooy mën nga wax ne ñaan sax mooy jaamu Yàlla. Sëñ bi nga gis sëñ bi lu muy def lu ne da koy laytal ñaan. Nga xam te ñaan dafa garaaw, ndax Yàlla ngay sàkku bu def wala mu bañ a def. Yàlla nag bu defee moom maa tey lay signé, kenn mënu ci dara. Waaw, kon sëriñ bi day boole yarub ruu ak yarub jëmm. Waaw, boole ko mu nekk loo xam da koy sëñ bi day defar. Dégg ngeen kilifa gu baax ga mu waxoon ni diw de defar naa ko, defe naa suñu maam Balla Fay la waxoon. Boo ko waaji laajoo ne ko dama jébbalu bëggoon taqoo ak yow nangam nangam, mu ne ko taqoo dafa laaj jot, te man sama fi sama dafa ñàkk lool, waaye dama lay boole ko ñu wax sëñ Balla Fay, te Balla Fay defar naa ko. Ma ne kon ay waaye maam Balla Fay, Balla Fay defar naa ko. Kon sëñ bi day defar, defar nag dafa complet, yar lay doon ak gindee taxawaay ak defar. Waaw, defar moom yéen ñëpp xam ngeen lan mooy defar. Nga xam ne kon sëñ bi taqoo ga lañ daan def ko taqoo nit lam lay won ishaaraat yaag junj yaag yëpp da ko fi da ko def mu bàyyee ko fi, ñëw nag indi leneen loo xam ne kenn fekk ko ci ne mooy da ngay jógee foofu nag dem sol sa costume nekk sa bureau di liggéey, waaye yaa ngi jaamu Yàlla. Liggéey ba ngay def ci bureau ba ak jaamu Yàlla la. Nga nekk sa mbaar di tëgg, mbaa ngay ñaw, mbaa ngay ëw, mbaa ngay def looy def, mbaa ngay yett, loolu lépp ak jaamu Yàlla la, ndax ngërëmu Yàlla nga cee sakku. Moo tax mu tudd xidma. Waaw, moo tax mu ne inni ilal ilmi wal amal. Gis nga moo tax mu amal da koo def jamoo, waxul benn amal. Al ilm wal amali du arabin wali taaddubi suqaha li wa kamilani. Ba noppi indi xasaayid nag, xasaayid yoo xam ne da ko def lépp muy jaamu Yàlla, ba noppi ñaan ko. Xam nga li tax mu doy waar mooy da koy def xasida yi di ko def ba noppi mu ñaan nag xasida yi di ko def. Wajal xuruuf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada. Te sëñ bi wax naa leen ne lu mu ñaan rek Yàlla def na ko, ndax nee na wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi. Te nit ki doo ñaan loo bëggut. Kon buy ñaan arafam yëpp nekk jaamu Yàlla mooy nekk na ko ba noppi, ndax lu mu bëgg ci Yàlla day ñëw ci saasa. Wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi ci saasa. Kon nag bu ñu ne Yàlla Yàlla nga def sama araf yi, te gis nga deqat ci wax ji, waxul sama xasaayid yi, sama araf yi la wax, ndax bind na lu dul ay xasaayid, no nasr baa ngi fi. Donc moo tax pour lépp ànd ci rek moo tax wajal xuruuf yi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wal ibada wajal xuruuf yi fawqa kulli amali saluha yaa man li yaquudu amali. Al amalu saalih nga xam ne ñu baax ñëpp loolu ñu bëgg, muy ñaan arafam yi mu gën koo kowee. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Nga xam ne borom xam-xam ba dañuy wax ne bu ci Yàlla yemoon rek doy na doy na doy na doy na dénkaane Alxuraan. Muy ñaan nag arafam yi gën koo kowee, kon gën na koo kowee, ndax lu mu ñaan Yàlla def ko. Kon damay wax ne xasiida yi li muy am solo, li muy kiimaan kenn mooy sëñ bi da ci boole di ko ñaan nag. Jëmmi xasiida gi day defar moom ci boppam, waaye sëñ bi ñaan muy defar. Waaw, bu ko defee loolu day bokk ci tarbiya bi nga xam ne mën nga cee yéeg te doo am mulaasama. Da ngay nekk ci xasida genn ko jàpp sellal ko, da nga dem ba dana yóbbu foo xam ne da ngay gis loo xam ne alhamdulilah rabbil alamin. Loolu secret bu sëñ bi def ci yëf la. Te it waxoon na ne ila tawalifi yaquudu llahu asrara la ilaha illa allah. Loolu fi la mbir mi yem, ndax laa ilaha illa allah mooy ismullahi al-azim bi gën a koy yëpp. Secret yi loola nag def na ko ci sama xasida yi. Kon xasida yi day yéege, xasida yi day defar, xasida yi day tarbiya, day tarqiya, day tas, day def loolu lépp. Te mën naa bañ a ànd ko mulazama, jël ci génn rek nga sellal ko te Yàlla tax nga def. Te sëñ bi sax am na fu mu ko bindee, am na fu mu ko bindee bi muy classifier mbind yi. Xam nga wax na ne li mu bind gannaaw géej gi ak li mu bind ci géej gi, li mu bind lu jiitu géej gi ak li mu bind ci géej gi ak li mu bind gannaaw géej gi. Mu ne li mu bind lu jiitu géej gi ci li mu waxee moom Yàlla nangu ko, nangu na ko sax ay waxin la.
Lim bind ci géej gi digganteem ak Yàlla ak yonente bi la, ay munaajaat ki digganteem ak boroomam ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lim bind gannaaw géej gi nag moo gën lu dul alxuraan ak xadiis, te dina ñëw ci fu ma ci bala maa daaneel. Lim bind gannaaw géej gi mu ne soo koy jàng yéene loo bëgg, yéene loo bëgg rek. Kon loolu def naa ne wax ja leer na. Kon loolu lépp nag mu boole koog nga teg ko ci kaw alxuraan, parce que texte bi jiital na nga xam ne mooy lépp mooy alxuraan, bu noppi nag mbind mi door a ñëw ak wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Sa téere bi mooy sama diineem, waaw, mooy sama xarit, moo may defal, moo may wéttal. Yàlla ci la ma gindee, ci la defar sama bakkan boobu ba fi mu àgg ma àgg fa. Daal ne wa man araada al qurba min rabbil wara falyatluban cheykhan wa yatlu suwara. Ku bëgg ak am jege sa borom da ngay wut sëriñ. Sëriñ bi ñu wax sëriñ motub sëriñ tax ñu wax, te ngay jàng saara yi, ngay jàng, ngay jëfe ndigalu sëriñ boobu. Boo ko defee rek fa nga bëgg àgg da nga fa àgg. Jàng alxuraan ci boppam day njariñ, day jàng ko koy jàng da koy yëkkati ba àjjana, ndax xam-xam yépp day mel ne ay ndàmb la ñuy làq ci biir alxuraan, Yàlla def ko ci biir. Na ngeen sax nag ci imtisaal amri rabbi bi amri cheikhin waasilin murabbi, da ngeen sax ci di jëfandikoo ndigal suñu borom ci ndigalul sëriñ bu àgg ci Yàlla tey àggale ci Yàlla tey yaraate, sëriñ bu àgg ci Yàlla tey àggale ci Yàlla. Kon nga xam ne kon mulazama bi ñu doon laaj ndax mulazama ak muridiya day mel ne sëriñ bi def na loo xam ne mën ngaa yëg te doo am mulazama, ndax moom dafa fàggu lépp. Li sëriñ Mountakha wax, Sëriñ Tuubaa fàggu na lépp, la fi nekkoon da ko fay bàyyi mu baax lool, alxuraan, askar yi, antisal yaag yëpp, waaye mu indi loo xam ne léegi day defar, indi notion xidma, xidma boo xam ne léegi da ngay, du ma wax ne nazar yi la sax, waaye yëngu la boo xam ne rek kenn xamul lu mu doon. Da ngay def te li ngay def Yàlla tax nga koy def, yëngu ngay def te yëngu Yàlla tax nga yëngu. Dañ ne am na ku ma sa ñëw ci moom ndekkoon jébbalu, mu toog ba mu yàgg mu am lu ko sëñ bi laaj, ñu ko indil ma nangam, mu jël ko rek ñëw indi ko. Nee na mu ne ko ndax fas nga ci dara bi nga koy indi? Mu ne ko ah ndax jërëjëf fas dara. Mu ne ko ah kon yow mën ngaa yeewee ko fii de, loo fiy def da nga cee fas dara, dara du fi nen. Jox ma sa tala gi rek, bu la ko waxee da nga cee war a fas dara. Waaw, ubbi ma buntu bi boo koy fas da nga cee war a fas dara, waaye doo ak nen. Loolu lépp ne moo tax mooy amaar yi mu tuddee radiyallahu taala anhu. Kon sëñ bi ba ñoo bëgg a daaneel, ndax kat gi fi yaa ngi bëgg a num toyti, dañuy daaneel rek ci ab lettre boo xam ne ba tey ci Sëñ Abdou Lahad la jógee de, bañ moo Sëñ Abdou Lahad bi page 143, te 143. Sëriñ bi mooy wax ne yonente bee ko digal dénk, nga xam ne day wax ne yonente bi moo ko digal, ngeen dégg li ko yonente bi digal ak ni mu ci tënkee li muy doxale. Mu ne gannaaw bu mu sooy seytaane bu noppi julli ci yonente bi alayhi salaatu salaam, sant Yàlla, dane ni ma ko digalee, maanaam ni ma ko digalee, maanaam day mel ne kon yonente bi da ko sol maanaama mu wax wax ji moom. Waaw, nee da ko ne yaa Ahmad, léegi mu tam yaa Ahmadu, maa ngi lay digal ngay jàng téere yi fi nekkoon, téere yi nga xam ne amoon nañ fi te Yàlla dox mu dox ba ak si yow, ndax mu bañ a sànku, ndax xam-xam bañ a sànku, ndax fi ñu toll kat nit xam-xam yi ñi ngi bëgg a jeex, xam-xam ngi bëgg a tumranke. Te na nga def li nga bind sama digg ak yow, li nga bind sa digg ak Yàlla ak sama digg ak yow, nga def ko muy say seede ne yow jaamu Yàlla nga, soppeeb Yàlla nga, xaritu Yàlla nga, sama liggéeykat nga, sama soppe nga, sama xarit nga. Téere yi mu ne ko na téere yi seede loolu, li nga bind ci Yàlla ak li nga bind ci man. Mu ne bu loolu passé, bu loolu jeex nag, bu bindaat dara, ndax loolu nga bind, li ma doon wax sànq mi ngi ñëw, moo gënal Yàlla ci lu dul alxuraan ak moom moo gënal Yàlla, gënal ma man Muhammad ci lu dul alxuraan ak xadis. Lu dul alxuraan ak xadis rek bind Sëñ Tuubaa yaa ma gënal. Mu ne ko nag na nga yëngu ci yar nit ñi ngay ñi dund ak yow. Kon boobu mulaazama amoon na bil tadris wala iqra, ñi nga xam ne nga taxaw yow nekk yow ngeen dund noonu, na ngeen jàngale ci ngeen yar ci jàng ak leeral ak bijjanti, nga yar leen ci yitte ju koy. Kenn ku nekk nag nga yar ko ci lim yeyoo, kenn ku nekk sa kaar dal bi kullu rabbi kullu waahid minhum bima yaliqu bihi wa qad allamaka llaahu biya bima fi qulubil alamin. Man yonent bi tax na Yàlla xamal la li ci xolu mbindeef yi. Loolu nag beneen mbir la, radiyallahu anhu. Na nga yar nit ñi, jëflante la ñoom kenn ku nekk ci ay xelam. Fa aamiluhum bi qadri uqulihim wa anzil kulla waahid minhum manzilatahu. Kenn ku nekk wàcc ko wàcc waayam, ndax nit ñi bokkuñu. Fa hadihi wasiyatun minni ilayk. Lii nag am dégle boo xam ne man maa la ko baaxee. Mu daal cee teg nag Sëñ Tuubaa ci njàngale mu rëy, Wasiye boobu sëñ bi wax nag naa bàyyi bind, jubluwu ci tasaare sharia ak xaqiqa. Mu ne tasaare sharia ak xaqiqa moom bàyyi ko dafa araam, maanaam xanaa leneen kay la doon wax, waaye tasaare sharia, tasaare xaqiqa kenn du ko bàyyi mukk, bàyyi ko dafa araam. Waaye li ci yéemi rek mooy waxi yonante bi mooy waxi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa firi ko ba noppi signé ci suuf nag Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah, muy lu doy waar loo xam ne mënees na ci jàng lu bare bare. Yonante bee ma digal, yonante bi nee na ma nangam, ba noppi nag mu firi wax yonante bi. Nga xool ni mu ko leeralee ak méthode bi muy doxalee, ni ko yonante bi dëggalee. Na nga jàngal, na nga yar ñi nekk ak yow, ñi ngay dundal, alladina ashartahum, na nga leen yar ci yitte. Kenn ku nekk na nga seet la yeeyu ci moom nga yare ko ja, ndax Yàlla xamal na la ci man, xamal na la li ci xoli bindee fi, te ku kenn ku nekk nga wàcce ko wàccuwaayam. Ndax lii daal mooy sama ndénkaane boo xam ne moom laa leen dégg, moom laa leen dégg. Waaye nag bàyyi mbind mi jubluwuma ci tasaare xaqiqa ak sharia. Tasaare xaqiqa ak sharia moom kenn du ko bàyyi. Kon nag sëñ Fallou, nga wax daanaka sëriñ baa ngoog ci gàttal, tab tab ji xaw naa doy waar, waaye rek dañ doon jéem di xam ne rek sëriñ bi dafa boole yar, indi méthode boo xam ne nag kenn mësu koo indi, indi gis-gis boo xam ne dafa leer tey njëriñ guddi ak àllaxira. Xam ne kenn ku nekk kaa nga, kaa bu nekk dañ ko war a traité, dañ ko war a traité à part, faj ko, defar ko, bu yàggee mbooloo mépp boo ko defaroo. Kenn ku nekk rek dañ lay jëflante ak yow ci li nga àttan, ndax kenn ku nekk rek cas spécial nga. Kon loolu rek, kon ñu daan la wax tawi lana umrana saxi lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa Yàllaahu. Ñuy ñaan Yàlla def jàmm, Yàlla def mucc, Yàlla nangul ñu. Lu ci jub nag ci Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne suñu néew xam-xam la ak làmmiñu taq, waaye bëggoon nañoo wax lu leer. Ñuy ñaan ñu fekk ko at yu bari lool. Di sant nag waa Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi ngeen ñu boole, ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa moom ku la ca boole rek yéene na la yiw. Yàlla ñu ko fekk at yu bari lool rek, Cheikh Ahmadul Muntaxa yàgg fi, ñun dongo yëpp ñu yàgg fi tam nag, ànd ko wér ak xéewal ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ñu fekk ko te ànd ko ak moom te am luñ ca def te def doon ko dara ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.